Waa Benno Bokk Yaakaar, seen sport fii ci Kaolack, ñi xam ne seen sport favori bu bees bi ñu am mooy manipulation, wax lu amut, wax lu nekkut. Maa ngi leen ñaan ñu bàyyi sport boobu noonu, ñu dellu ci lu ñu leen xamee woon, wax dëgg, parce que askan wi dañu amoon ci ñoom yaakaar te ñu nangul Yàlla nag. Ñoom yàgg nañ dem élection di gagné bii paa nag, daje nañ ñu leen mën, dóor nañ leen, daan nañ leen. Nañ nangu, nañ nangu, xam ne ni lii mooy àdduna te ñu rafet ci nag, ndax nag Yàllaay joxe ndam, Yàllaay joxe nguur, donc ñoom mënuñ ci dara, nañ rafet ci xare bi. Donc may invité rek candidat bi nga xam ne moo ngi en face, ndem waxagut, waaye lépp lu ñuy wax mu ngi koy yëg, na arrêté ay nitam. Xam na ne Yàlla tudd na ci élection yi, daan nañ ko ci ba pare, na ci rafet. Changé mënu fay am, ay nitam ñooy def manifestation, mais moom ci boppam xam na ne bu baax ne daan nañ ko, te xam na ne bu baax ndam bii ànd nawle ànd liggéey am ci commune bi, am ko ci département bi, ndam waa Kaolack la, jeunesse ci Kaolack la, Kaolack la. Jeunesse boobu nag déterminé gi, ñoom ñëpp ñu génn, lu génn ci jeune bi pas dem voter, lu génn ci jigéen dem voter, musta génn, parce que ñoom dañu am ci ñun yaakaar. Ñi ñi nag duñ nangu seen yaakaar googu ñu liggéey ñu ñoom ñu koy nax nax saaye, duñ ko nangu. Ñun ñi ñuy jiital duñ ko nangu. Donc may wax, may dalal sama militant yi ne ñun kenn mënuñu xoqatal, bu ñu kenn nangu, nanguñu ko dem, du tey lañ koy nangu. Waa Benn Bokk Yaakaar nag ci kaw la ndangaan. Ma ne maa ngi leen di ñaan, samay frère, ngeen góorgóorlu, ngeen dem takku, dem liggéey jiwaat. Mbir mi manipulation mayoo ko, mbir mi achat de conscience mayoo ko, mbir mi ger mayoo ko. Kon boog maa ngi leen di ñaan ngeen nangu. Am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne dégg ngeen Awa Gueye woote na sànq di wax ne nangu na ci presque na ñoom perdre nañ. Ñoom ñëpp nañ def ñoom buñ ci ñaaw. Ma sœur Awa Gueye, maa ngi koy remercier ci lu mu wax Alfayda. Ndem sax man woowaguma, mais am na ñenn ñu jege Pape Demba Bitèye mi nga xam ne moo nekk ci benn cas bi, am na ñu ko jege, du ma tudd seen tur, woo nañ ma, félicité nañ ma, nangu nañ seen défaite. Moom itamit maa ngi ñaan mu am grandeur boobu noonu, ñu xam ne mbir mi kenn nekku ci lijjanti, kenn mënu ko lijjanti. May bëggale sama militant yi tamit ne ñoo ngi may wax ay bul bàyyi bul man, mbir mi nekkul ci man, mbir mi mbir askan bi la. Nekkul man maa koy bàyyi, nekkul man maa koy jàpp. Askan bi moo voté, te autorité yi nga xam ne ñooy nekk di compter carte yi, wóolu naa leen bu baax, te xam naa ne république lañ fi nekkal, duñ nangu ko taal dëkk.